Mbokk yi, seen label GCB ak Souhaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan. Di gërëm Baye Assane Mesre, jërëjëf Baye Assane. Tey seen label GCB dikk ci ñoo xam ni lu fi siiw rek daanaka ñoo ko siiwal, muy lu baax wala lu baaxul. Seen label GCB def taxaw seetlu ci journaliste yi, rawatina presse écrite bi, ci léegi-léegi loo xam ni dañ koy bindi te dara du leen ci leer. Bu nekk jaar na fi nag, journaliste yi mel ni lu ñuy bind dañ ci seetul Yàlla. Mbokk yi, seen label GCB fas yéene dikk ci loo xam ni moom Le Quotidien xëy bind, di journal boo xam ni bokk na ci journal bi ëpp lu muy bind ci ay kàcc. Le Quotidien, Le Quotidien ci xibaar bi mu xëy bind tey fële ca Touba, te ndek dara du ci dëgg. Am na lu ñu defoon ci média bi 4 jàpp 5 at ci ginnaaw, te ñu tuddee woon ko li ci média yi. Ma am lu ma ci bindoon ngir doon leen defloo ndànk te xam ni maa ngi ci seen biir. Doon naa ca wax naan in jaakum faasixun, xanaa jàngu leen, bul def mbir lu dul xanaa am ca seen. Bul dégg tëll foog ni damm la, gëstu leen, njëkkante mbir bu mu leen tax a wax lu duy neen. Foo dégg ñu ne xibaara nga fa, woote leen ba xam la fa nu mu fa demee nga wax leen. Mbokk yi, loola nag bindoon nañ ko ci média bi, mu nekkoon ay way yu bëree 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 bëri, waaye loolu lañ ciy jukki tey bala ñoo dugg ci waxtaan wi ñu fas yéene indi. Bayit bii ma tiim nag moom laa saddal léegi Le Quotidien ci xibaar bi mu xëy bind te dara du ci dëgg. Ma ni ko kàcc ngeen, sos ngeen, fenati ngeen, bindati ngeen lu leen leerul, tuubi leen. Loolu lañ doon commencé. Ñu déglu Mamadou Mohamed Ndiaye mi ko xëy revue de presse di Le Quotidien, kàccee kàccam yu rëy yooyu, kàcc yaa ngi nii nag.
Xibaar bu doy waar moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien ca kër xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Yéenekaay bi nee nañu 130 millions, 130 millions moom la ñu fa sàcc. Taalibe murit ya nekk Burkina Faso ñoo ko dajale ba mu mat jox ko sëriñ bi addiya. Benn waay bu ñàkk taalibe ñëw ne tungaañ 130 millions ya yóbbu.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, ngal la maa ngi lay dénk, boo gisatee article bu ñu bind na nga ko luññutu doog koo wax. Ayca, bi xibaar bi daanoo nag, am na déclaration bu jóge fële ci Touba buy weddi xibaar bii nga xam ni Quotidien moo ko xëy bind te lépp di ay neen. Ñu déglu déclaration boobu.
Ñooñu nag jël tuuma ju toll ñu teg ko ci seen kaw warut. Ñoom ñi ko seq nga xam ne ñoo seq liggéeyu sëriñ bi, bokk nañu xam ne turu daayira boobu ñu wax ak seegul ci kër sëriñ bi, te lim boobu ñu wax ba fi sëriñ bi toogee ak tey, lim bu toll noonu benn daayira indeegu ko fi. Kon nag nañu xam ne dara wéru ci, dara amu ci. Danañu ko topp ba xam ki ko wax wala ki ko bind fan la ko teg.
Fan la ko teg. Ñu bàyyi leen ak commentaire bi ci mbokk yi def biy démentir di weddi li nga xam ni moom la Quotidien xëy bind. Dafa am benn daayira bu jébbal Sëriñ Muntaxa Mbàkke 130 millions te ñu mujj ko sàcc foofa ci Touba. Quotidien moo ko xëy bind. Ñu déglu ci commentaire yi ci mbokk yi def.
Journaliste yi jaaxal nañ ma de, dëgg-dëgg jaaxal nañ ma lool. Ñoom daal bëgg xibaar ak yàkkamte ay xibaar jaral na leen wax lu dul dëgg, jaral na leen génne wax joo xam ne amuñ ci dara lu leen leer. Ci lii rek lañ dëkk nag, wax lu dul dëgg rek, loo xam ne dara amu ci, te dara waralu ko lu dul njëkkante ay xibaar, njëkkante xibaar dong dong dong. Man ñi dañ maa jaaxal, xaw ma lii luñ ci jublu. Kilifa nga di ci wax loo xamante ne nii dara amu ci, mu mën a siiw lool, ku ne mën koo dégg, mu mën a àgg fu nekk, te loolu dara amu ci, dara amu ci. Ñi war nañoo xoolal seen bopp de, journaliste sénégalais yi, ba dëgg Yàlla li ñuy def baaxul dara nag.
Journaliste yi kay moom doy nañ waar trop trop, surtout Madiambal Diagne mi moom du nit ku baax moom. Wàññi na sax fan yi li muy bind, mais ci jamono yeeg xilaafa sëñ Baara gi lu ñaaw lu ne rek bindal na ko sëñ Baara. Li waa ji wax léegi rek, wahabis yi ñuy jàkkaarloo moom mii moo leen gën a bon fuuf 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 fuuf, te kenn xamul moom lu mu gëm. Ni nit ku baax daal, bépp xibaar boo dégg Tuubaa, xibaar ba di leen naqari sa xol rek, kër diine yépp moom la, du kaneen moom la. Te du bind dëgg, journalam bi du bind dëgg, lépp lu mu bind rek bu demee ba ci biir rek ay fen lay doon. Waaye yow yaa ngi wax daayira, daayira ba ñii nee nañ daayira ba sax ñoom gisaguñ, ñëwaguñ fi, te nee nañ ñoom ba ñu toogee ba léegi gisaguñ ku fi jébbale 130 millions, amagul daayira bu ko def. Loolu daa yenun maanaa sax fi mu toll nii 130 millions ban daayira moo ko àttan di ko jébbale? Man dama koo gisul Sénégal. Lii nag sëriñ si ñoom ñoo ci war a jóg topp ko, topp ko.
Li sëñ Abdoulaye doon wax, mbaam bu wéqee na yat wa dal, yat bi dafa waroon dal ba keneen ku bëgg a wéqaat di nga ko xalaataat. Yat wi moo doon fula ji quoi. Te gis nga kii moom pour tënk rek, sëñ bi ñi ko xam-xam na ni Mayambal, parce que xam nga ni ba ci liggéeyal la sax ak Sidy Lamine Niass mu koy fay, ne woon na greffier xuma yooyu, mais tey jii patron de presse yi ëpp xaalis Sénégal sa ci la bokk. Ba tey nit mun laa wax fan la xaalisam jógee. Xam nga dafa am ay questions yoo xam ne aussi nit ñi il faut ñu bàyyi xel. Nit ku xëy rek yor loo xam ne, parce que patron de presse gi nga yor ay journaux, yor ay magazine, yor yenn kii yi, du ay caaxaan. Ba tey nit mun laa wax moom xaalisam fan la jógee. Ci koo xam ne tey jii liggéeyal na ay doomu aadama, bien vrai wërsëg suñu borom moo koy joxe, mais da ngay xam ne ñi ay lobby yu satanique, ay lobby yu bon ñoo nekk seen ginnaaw, ay lobby yu bon lañ signé pour mën a am koom yi, pour mën a taxawal seen empire yi ak seen kii yi. Lañ signé duñ ko wax kenn, te lañ signé lépp nag ci mënu ko ci ndoddul diine ji lay tegu, parce que ñiy xeex diine ji rek ñoo leen di financé. Loolu moo ne de ku baax, man de loolu laa gëm, man loolu laa gëm jusqu'à preuve du contraire. Tey it lu mu wax ci diine ji, lu mu wax ci tarixa yi moo ko tey, dara du ci accident, lépp lu mu tey la mûrement réfléchi.
Man Madiambal Diagne moo ko xamee ba léegi ay musiba rek lay bind ci yoonu murid. Moom da ko féetewoo moom. Lépp loo xam ne nit ñi moo ko wax moo koy wax, te lu mu ci wax nag boo ko toppee ba ci cappandaw ja du doon dëgg. Am na vidéo kii Sëñ Alaaji Baara mu dugal boo xam ne Madiambal Diagne moo tax Sëñ Baara doon wax. Am na jamono joo xam ne choléra bi Le Quotidien saa yu xëy ci choléra bi lay wax di ko garaawal, dem ba naan dañoo war a fa màggal gi ndax choléra bi nangam nangam. Nga xam ne bu fekkoon murid yi màggale dañuy màggale maanaam te suñ ko jarul leen leen sax duñ màggale, ndax ab dëkk bis bu set ñuy wax la fay dee choléra ba namay màgge, dem bay wax naan niñ fa mu màggal gi ak li mu bind ci Alaaji Baara wax ju bon yooyu ak yeneen yu bëree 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 bëri.
Ku xam kilifa goo xam ni peut-être moom bu waxee danañ déglu kàddoom. Moom lii fulla ji mooy Madiambal moom bu dee information bi amut te ñun gëm na ni amut, moom fi mu ko bindee ci journalam boobu nan fexe ba mu taxawaat fa wax ni carrément li mu wax amut et que ay kàcce ci sos rek la wax. Madiambal lu mu def ci yoon yii ci diine islam gi moo ko tey, yàqkat la, yàqkat bu bon la.
Madiambal Diagne day man damaa yaakaaroon ne sax moom sëñ Baara la gënoon a noonu, sëñ Baara moom da koo yaboon, da koo yaboon. Beneen bi ci def mooy lii mu bind rek waroon naa bàyyi xel ne Burkina Faso sénégalais ya fa nekk journalem bi ñoom buñ ko liiree ci net bi dañ ne ñun kon ndeke suñ réew nekk Sénégal yi, sénégalais yi ñu ngi fiy tibb alal ju toll nii di ko yóbbu seen réew ñu di ko sàcc, lu ne mën na fa am ndax xam nga rek Burkina moom mooy loolu. Barki démb rek attentat boo fa am kenn ku ne dégg na xam na nu mu demee, day dem ba laal ci réew ak réew yu ñaaw yooyu nag moom da koo man, moom da koo man.
Loolu la ñoom duñu vérifier, ñoo ko tey, ñoo gën a mën vérifier de. Gis nga journaliste luñ bëgg a xam mën nañ ko xam, mais ñoo tey lu ñuy def. Surtout nag gis nga lu laal ci diine ji moom dafa mel ni ñoom loolu rek la ñuy xaar, lu ñaaw luñ gis ci diine ji pour wane ko. Dañuy gis leneen xew feneen ci église yi yëpp, mais doo mës a dégg ñu àddu. Mais dès que mu laal tariixa yi rek wala diine ji rek nga gis ñoom ñëpp commencé wax.
Gis nga nag vérification boobu moo waroon di am. Journaliste bala nga génne dara da nga ko war a saytu ba mu wóoree ne lii lu am la nga doo ko wax, te wóoree ne lii ñu wax nii ñoom bu fekkoon saytu nañ ko bala ñu ko génne mën nañ ci am lu leer ndax dëgg la wala du dëgg, ndax mën nañu am ay jegeñaale sëñ bi yoo xamante ne xañ na su fekkente ne am na dañ am na, su fekkee du am du lu am ñu xam ne kon du am. Mais ñoom fi mu nekk nii dem nañ ba luñ dégg fenn sax même buñ ko déggee ci ab internet bi sax dañu ko daal di génne au lieu ñu laaj ba mu wóor leen ne lii lu am la ñu doo ko wax. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla wees na ci sénégalais, wees nañ cee jóg nag dëgg-dëgg, parce que nag dëkk ci tasaare xibaar yoo xam dara du ci dëgg moom ci wees na jóg de moom dëgg-dëgg nag, xaw ma nag nu ci jógee waaye wees na ci jóg moom. Defoon nañ ko ci dongay daara yi ay ñaaw a ñaaw a ñaaw yooyu baaxul.
Yow de li nga wax rek mooy dëgg. Gis nga man du ma ak xam naa ne ragal naa accuser kenn, mais Sénégal dafa neex a am xaalis trop. Da ngay gis benn simple journaliste ñu nga jékki-jékki mu il se retrouve avec une télé, une rajo ak ay yeneen structures yoo xam da koy gérer yoo xam ne c'est des milliards. Doo xam ñun daal il se réveille un bon jour rek nga nekk milliardaire. Sénégal dafa yomb trop. Lii am na yenn pays yoo xam ne bu fa nekkoon instant bi ñu ngi def ay investigation pour xool yow sa xaalis fan lay jógee, mais dafa doy waar, dafa doy waar. Sénégal kenn du contrôler kenn, da ngay jékki-jékki nekk yeewu benn jour nekk milliardaire, nit ñi di xëy duñ sax mën tabax benn kër bu taxaw.
Man de wax ji bu ma ko njëkkee dégg maanaam jaxase gi mu jaxase sama xel sax mun ma la ko wax, comme it lépp loo xam ne dégg naa ko damay tey rek ma tey rek, mais bi ma déggaatee ñu ne amut, jéppi gi ma leen jéppi sax mun ma ko wax, jéppi gi ma leen jéppi sax mun ma ko wax, parce que maa xam ne di wax loo xamante ni yow téewu ko fenn, loolu dafa jaaduwul daal. Dafa même bu fekkante ne sax du Sénégal yi ñoo ci jóg, mais gouvernement bi moo ci war a taxaw, journaliste yi ci boppam di wax loo xamante ni dañ ko segg xam ne lii am na ñu doo ko wax, mais ay information yoo xam ne ay faux information la, loolu baaxul, loolu baaxul, day jaxase nit ñu baree bare daal. Loolu daal man wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko dara.
Benn genre tooke la boo xam ne da koy def ci xolu nit ñi. Gis nga tey jii da nga gis koo xam ni moom ala kulli xaalin même bu ni woon affaire bi amut du ko gëm, mën naa jàpp ni kon li ñuy waxee rek ci bu ñu koy waxee ci tubaab, maa ngi jéggalu, y a pas de fumée sans feu. Dan naan affaire bi peut-être dañ ko yokk, mais peut-être am na lu ñu fa jël. Su boobaa ña fa nekk ñëpp kenn du set, et puis ñu leen di xoole yenn bët yi. Yàq la daal. Man daal gëm naa ne kii moom tooke la boo xam ni moom Madiambal Diagne, man daal sëñ bi man jëmm ji ci boppam man dama koo xam de bu jóge woon ci beneen journal sax man mu gën a woyof ci man, mais kii moom lu mu def moo ko tey, te yàqkat la bu bon sax.
Loolu la ñoom duñu vérifier, ñoo ko tey, ñoo gën a mën vérifier de. Gis nga journaliste luñ bëgg a xam mën nañ ko xam, mais ñoo tey lu ñuy def. Surtout nag gis nga lu laal ci diine ji moom dafa mel ni ñoom loolu rek la ñuy xaar, lu ñaaw luñ gis ci diine ji pour wane ko. Dañuy gis leneen xew feneen ci église yi yëpp, mais doo mës a dégg ñu àddu. Mais dès que mu laal tariixa yi rek wala diine ji rek nga gis ñoom ñëpp commencé wax.
Xamee woo ko ni gis nga Madiambal Diagne yi dafa noonoo lépp lu baax Sénégal, lépp lu baax Sénégal rek Madiambal noonam la. Gis nga bi Serigne Saliou làqoo def na article boo xam ni man gëm naa ne li ko may chance mooy jamono yooyu nit ñi sax taluñu di lire journaux, man presque 2 mois après laa ko gis, mais lim ci yàq sëti Serigne Touba yi te loolu bu ko mooy rek lim gëm la mu wax lépp sax nit du ko nettali.
Moom nit ku doy waar la, nit ku doy waar la. Gis nga aussi corrélation boobu nga ci def ci franc-maçon yi. Effectivement man article am boobu, contribution bi yooyu, lu bon lu ne da koy daganal, te lu baax lu ne lañ jàpp ni ñun mooy li baax lu ne fi ne noonu la ko xeebee, noonu la koy clashé, noonu la ciy waxe lu bon. Bu doon xëccoo information rek sax baax na, parce que loolu day doon erreur boo xam ne erreur déontologie la, mais kii li muy def lépp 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 lu mu tay la te jubluwu ci lu dul yàq moom Madiambal mii.
Kii nag moo ci raw, borom Sud Quotidien bi, Madiambal moom, kooku moom du nit ku baax déjà, parce que man dégg naa ko fi fan yee rek bi affaire franc-maçon yi jógee, mu bind article bu doy waar di leen défendre nag. Xeex diine ji rek moo leen yëkkati, baaxuñu. Xeex diine ji rek moo leen yëkkati, baaxuñu.
Mu ngi ko tàmbalee keroog ba sëñ Saliou làqoo, article boobu mu bindoon nga xam ne loolu mu ci wax lépp te nit du ko nettali. Man daanaka ay weer après laa ko liir te mu ngi ma fekk fii ci àll bi. Keroog ba may woote quotidien tayituma ko, dama jënd crédit woote, mais moom laajte Madiambal ni ma newu fi, ma laaj kii xam nga pour rek bëgg a jot Madiambal Diagne. Mais après bi mu demee rek ba ni ma léegi lan la woon, bu doon ab message comme ça bu ñëwee ñu wax ko ko, laa ne kii moom naa ko daggal rek mu jottali ko ko, wala waa ji moom jël ko benn yoon moom féetewoo ko. Maa ngi jégalu bu baax a baax quoi, nit ku doy waar la, mais moom ku jaral lijjanti ay mbiram la, parce que danger la daal, danger la boo xam ne daanaka tooke lay def ci xolu nit ñi.
Mangook seen label GCB lii la leen indiloon tey. La ma leen waxoon rek, foo dégg ñu ne xibaara nga fa, woote leen ba xam la fa nu mu fa demee nga wax leen. Yéen sama mbokki journaliste yi, xasuma leen, xeebuma leen, waxuma leen lu laalewul ak seeni jëf, tooñuma leen. Yow mi journaliste bi, presse écrite, yow mi def revue de presse, yow mi présente journal, yow reporter bi, ngal la dee leen laaj bala ngeen a bind. Mbokk yi, seen label GCB ak Sohaibou di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.